An Abi Sa'labata al-Xusani juróo simne Naasir, Yàlla ko Yàlla dolli ngërëm, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaala, mu ni maanaam jële na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ko inna Allaha taala farala faraida fala tudayyihuha, maanaam Yàlla farataal na ci ñun ay farata, bul leen ko maanaam sànq. Waxadda xuduudan fala taxtaduha, te mu daytal tamit maanaam ay daytal, kon nag bul leen ko maanaam jalgati, ndax wa man yataxadda xuduudallahi fa ulaika humus salimoon. Wa harrama asiya fala tankihuha, nee na tamit maanaam araamal na tamit maanaam ay yëf, maanaam bu leen ko maanaam def, ndax dañu ko maanaam tere. Wasakara xana asiya rahmatan lakum xayra nisyanin fala tabxasu xanaa. Ko ne tamit moom it maanaam noppi gim noppi maanaam ci yenn maanaam ci maanaam mbir yi nekkul ni maanaam da ko kii daal maanaam fàtte, mais waaye da ko kii rek maanaam wàcce yërëm ñu nag maanaam mooy tax maanaam duñ ci atte, duñ ci wax maanaam dara, waaye laaj gin ko koy laaj moo tax maanaam muy di ko maanaam araama mal. Waaw, ndax waaw moo tax daal mu di ko araamal, ndax boo delloo ci Alxuraan, yasalunaka xanil xamri wal maysiri, lu mel ni sàngara maanaam kii wul woon, waaye laaj gin, waaye yaa ngi Yàlla da ko kii woon rek maanaam wa wàcc kii wowu ko woon daal maanaam araam mala ko woon, waaye laaj gin ko koy kii nii daal maanaam laaj moo tax maanaam mu daal di koy kii daal maanaam araamal ak yeneen nag yeneen. Yaay tam na laa tasalu an asiya in tubda lakum. Waaw, Yàlla ñu Yàlla defal ak dégg ak topp ci barke Borom Tuubaa, Soxna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, insha Allah.